أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد نبي الأمين. رضا الله التام عن صاحب الختمية والكرمية أبي العباس أحمد ibn Muhammad At-Tijaani. Mbokki jullit yu tedd yi, ñëwaat nañ suñu émission bi ñu tuddee Sàmm Sa Koor. Kaddu gaa ngi jógee ci saalu Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam bi Kawlaxa, bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina kusala. Kaddu gi bayeekoo na fa mu daan bayeekoo, en même temps jëmaat na te itam fa mu daan jëm, yëm nag si mbaaxu Yàlla. Mbaaxu Yàlla si la kaddu gi bayeekoo fa mu daan bayeekoo, en même temps jëmaat fa mu daan jëm. Ku si nekk rek ñu ngi koy fekk fi mu toog di ko wax salaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, nuyoo bi jàmm ji mu làmboo ak yërmande ji mu làmboo ak barke ji mu làmboo, yal na ko Yàlla sotti seen jëmm yu tedd yooyu. Mu mel nii ñu ngi jéggalu auditeurs yi ak auditrices yi. Mel nii démb waroon naa am, waaye Yàlla si mbaaxam si la ñàkkee. Li am rek si mbaaxu Yàlla lay amee, mais lu amut si mbaaxu Yàlla lay ñàkkee. Mu mel ni dañaa xawoon a déplacé wu démb, Yàlla dogal nag ñi xaw a yéex a ñëw. Ba ñu ñëw fekk ne heure bi passé na, moo tax mujjut am démb. Xam naa ñu ngi koy jégal ñëpp, képp ku doon ko xaar rek ñu ngi koy tuub te di ko jégalu wér wér. Xam ne dañoo xawoon a am tardement rek moo tax defuñu ko. Kon képp kuy seetaan rek ñu ngi koy tuub si loolu, insha Allahu taala. Sëñ Malick, su ko defee ñu ngi tuub ñëpp si ñàkk mi nga xam ñàkk na am démb. Te leen jaam dafa bëgg rek, mais Yàlla moom ay mbiram noonu la koy doxalee. Kon tuub nañ si auditeurs ak auditrices yëpp, ku nekk rek fekk nañ ko fa ma toog wax ko salaamu aleyka wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu mel ni kàddu gi jubaam na fam daan jubee, jëm tamit fam daan jëm. Su ko defee ñiy waxtaane li nga xam ne moo nekk koor, nga xam ne moom waxtaane ko kenn mëne su ko jeexal, parce que koor iw ba fa nekk nit mënu ko jeexal. Moo tax maanaam loo xam ne iwam kenn mënu koo jeexal, daanaka da nga naan nit mënu koo jeexal rek. Moo tax Yonent bi ne: "Inna ummati lam yuxzaw ma aqaamu sawru ramadana." Fa qaala rajulun: "Ya nabiyallah, wa ma qasyuhum?" Qaala: "Man intahaka fihi muharraman aw amala sayi'atan aw sharaba xamran aw zana lam yaqbal minhu ramadan, la'anahu llahu wa malaikatu wa ahlu samawati ila mislihi min alhawli, wa in mata fi ma baynahu wa bayna ramadana fa laysa lahu inda Allahi hasana." Yonent bi nee na sama xeet kenn du leen gàccal fekk ñi ngi taxawal weeru koor. Maanaam sama xeet fekk ñi ngi, maanaam weeru koor mu ngi tàbbi, après ñi ngi koy oor, tàmbalee ko fañ ko war a tàmbalee, wa atimu siyaama ila layli, minal fajri ila layli, maanaam tàmbalee fa war a tàmbalee, en même temps am emle ko fañ ko war a emle, en même temps nga sàmm yi nga war a sàmm si biir weeru koor bi. Yonent bi nee na boo ko defee Yàlla du la gàcceel mukk. Bi waxee loolu, benn saxaaba jóg na ko: "Yow Yonent bi, lan mooy gàccal? Gàccal gi mooy lan?" Mu ne moo nga xam ne dafa xotti, maanaam dafa xotti xorma Yàlla yi. Xorma Yàlla yi mooy lan? Mooy Yàlla daf ne naanal ndox, mais bul naan sàngara. Xorma Yàlla yi mooy lan? Yàlla nee na waxtaanal, mais bul fen. Xorma Yàlla yi mooy lan? Yàlla nee na takkal ñeenti jabar, mais bul takk juróom. Xorma Yàlla yi mooy lan? Yàlla nee na, dégg nga, waxal la la neex, mais bul rambaaj. Maanaam yi nga xam ne mooy hududullah, tilka hududullahi fala ta'duha. Maanaam loolu mooy frontière Yàlla yi. Frontière kenn du ko jéggi. Sëñ Malick, boo jëloon sa karta, Wala nga jël sa passeport, foo war a dem? Mali nga war a dem. Foo war a dem? Burkina Faso nga war a dem. Foo war a dem? Égypte nga war a dem. Foo war a dem? Amérique nga war a dem. Maanaam il faut nga am passeport boo xam ne passeport yi moo la permettre pour nga mën a dugg réew yi nga bëgg a dugg. Léegi soo amul passeport, da ngay jéem a làqatu, jéem a am foo jaar. Lu tax nga da làqatu mooy amoo passeport bu la dugal boobu la dëkk. Léegi nag Yàlla dafa am ay frontière. Frontière bi, maanaam frontière bu nekk rek mu ne bëgg nit romb. Léegi nag yow saa yoo dëgëre bopp ba romb frontière Yàlla rek, yow xotti nga xorma Yàlla yi. Te Yàlla nag xotti ormaam yi, da nga dégg mu naan fa mu làq yi. Maanaam Yàlla boo caaxaanee ba xotti ay ormaam, da ngay mu ne fa mu làq yi. Waaw, keroog boo dajee man, di nga xam ne xotti orma Yàlla yi, da nga xam ne loolu du nekk loo xam ne lu dox la. Wala mu jëf jëf ju ñaaw, maanaam bu jëfee jëf ju ñaaw ba tey, maanaam jëf ju ñaaw mooy nga taxaw di def jëf joo xam ne waroo ko def, wala nga taxaw bokk na si, maanaam wala waa ji taxaw di naan sàngara, wala muy taxaw di njaalo. Kooku bu ko defee Yàlla du nangu weeru kooram. Te kooku malaaka yi rëbb nañ ko, waa asamaan rëbb nañ ko, ba keroog muy delluwaat, maanaam muy defar retour. Farji'u ila rabbikum, dégg nga, maanaam irji'i ila rabbika radiyatin mardiya. Su boobaa fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Su boobaa diggante weeru koor bi, maanaam diggante moom ak ajana, maanaam dara nekk fi si ak tartar. Parce que nit ki bu defee, moo xam oor na, moo xam aju na Màkka, moo xam def na lu baax, mais dafa tourné am lu mu ko yàqee, mooy luñ fi miin, maanaam wala tubtilu ahmaalakum, maanaam jëf na ba pare, mais dafa tourné yàq ak jëfam. Yàlla su boobaa dootul ko compter. Danaan su boobaa diggante moom ak weeru koor amul benn rafet-rafet. Li am daal mooy ñàkk naa lekk, ñàkk naa naan, mais loolu jëriñu ko dara. Kon da ngay xam ne, dégg nga, dëgg la, li Yàlla digal da nga koy def, mais li mu tere da nga koy baax. Inna sayyidal bashari Adama alayhi salaam, wa sayyidul arab Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa sayyidul faras Suleyman, wa sayyidu Ruum Suhayb, wa sayyidul habas Bilal, wa sayyidul qura Makkata, wa sayyidul awdiya waadi baytul maqdis, wa sayyidul ayam yawmul jumaa, wa sayyidul layali laylatul qadri, wa sayyidu kutub alquran, wa sayyidu furqan albaqara, wa sayyidul baqara ayatul kursi, wa sayyidul ahjar hajarul aswad, wa sayyidul abar samsam, wa sayyidul hassa hassa Musa, wa sayyidul hitan huut alladi kaana Yunus alayhi salaam fi banni, wa sayyidu nuuq naqatu sali, wa sayyidul afras alburaq, wa sayyidul xawaatim xaatimu Suleymaan, wa sayyidu suur sahru Ramadan. Nee na maanaam sangi mbindeef yi mooy Adama alayhi salaam, maanaam mbindeef yi seen sang mooy Adama. Sangi arab yi, arab seenu sang mooy yonent Yàlla Muhammad. Sang Faris, Faris mooy alif laam miim xulibat Ruum fi adnal arda wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun. Yàlla Faris la garantoon ne ñoom dañ not Ruum. Loolu boo gisoo taarix si océan bi, maanaam si Moyen-Orient bi, da nga xaw a dégg taarix boobu noonu. Parce que waa Ruum, waa Faris, parce que ñooñu diine Iisaa lañ nekkoon, mais waa Ruum boobu dañ doon jaamu ay jant ak i weer. Yàlla garanti si Alquran ne bis dana ñëw Faris dina not Ruum. Gis nga foofu Alquran ñëw na jamono Seydina Omar, si la Faris da di not fi nga xam ne moo nekk Ruum. Mais ñoom seen sang mooy Salman, mais sangu Ruum, Ruum seen sang mooy Suayb, sangi Habas mooy Bilal, sangi dëkk yi mooy Makkatul Mukarrama, sangi xur yi mooy Baytul Maqdis, sangu fan yi mooy yowmal jumaa. Dégg nga, sangu bis laa bëgg wax mooy yowmal jumaa, sangu guddi yi mooy laylatul qadri, mais sangu téere yi mooy Alquran, mais sangu Alquran mooy suratul Baqara, mais sangu suratul Baqara mooy ayatul kursi, mais sangi doj yi mooy hajarul aswad, mais sangi teen yi mooy sam-sam, sangi yeti mooy yetu yonent Yàlla Muusa, sangu jën yi mooy jën bi nga xam ne wan noon na yonent Yàlla Yunus. Dégg nga, sangi naa gëlëm yi mooy gëlëm ak saaliwu gi, sangi, dégg nga, afraas yi te mooy yi ñuy yëg fase gëlëm yi, kooku mooy buraax, sangi jaaru yi mooy jaaru Suleymaan, sangi weer yi mooy weeru koor. Kon ndeke li kulli shay'in laha sayyid, maanaam mbir mu nekk rek dafa am sang. Li ñu soxla rek mooy sangi weer yi mooy weeru koor. Kon weeru koor lam teseet si weer yi dana la gën Lam ci seet en même temps fan bi gën si fan yi, si guddi yi, mu ngi si weeru koor, te mooy laylatul qadr. Kon laylatul qadr, kon da ngaa gis ne sangi weer yi mooy weeru koor, en même temps sangi bis yi, maanaam bis yi gën si bis yi, sang ba sa gën, kooku mu ngi si biir la nga xam ne moo nekk weeru koor. Kon weer boobu noonu weer bu tedd la, weer boobu noonu weer bu màgg la, weer boobu noonu weer bu barkeel la. Ba tax na soo ko toppee, topp ko ni nga ko war a toppee, da nga barkeel. Ba tax na soo ko toppee, topp ko ni nga ko war a toppee, da nga màgg. Ba tax na soo ko toppee, topp ko ni nga ko war a toppee, dégg nga, Yàlla dana la dimbali. Mu mel ni dañuy def continuer rek suñu, dégg nga, naafale yi. Mu mel ni naafale ak tay bi dafa nekk 8 rakka. Moom xaw na gudd tuuti, 8 rakka la. Rakka bu si nekk da ngay jàng Fatihatul Kitab ak Isaa Jaa Nasrullah. Fatihatul Kitab yàgg nañ koo jàng fii, mooy alhamdulilah ba mu jeex. Isaa Jaa mooy Isaa Jaa Nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kaana tawwaaba. Kon da ngaa gis ne, dégg nga, naafale ak tay bi 8 rakka la. Dégg nga, rakk bu njëkk bi da nga jàng Fatiha ak juróom ñaari ala Isaa Jaa. Bu àggee nga rukon, siggi, jàngaat benn Fatiha ak juróom ñaari Isaa Jaa, dal di rukon, siggi, dem sujjóoti, toog taaya, def ko juróom ñetti yoon. Incha Allahu taala, soo ko defee si mbaaxu Yàlla, yal na Yàlla nangu ko. Si mbaaxu Yàlla, yal na Yàlla barkeel ko. Si mbaaxu Yàlla, yal na Yàlla jotal la yool bi fi mu bëgg a àgg. Si mbaaxu Yàlla, yal na Yàlla sukkandiku si dimbale le si barke Yonent bi. Kon ku nekk rek ñu ngi koy fekkaat fi nga toog, di ko nuyuwaat, di ko ndokkelaat si weer bi tëdd bii, di ko ndokkelaat si weer bu màgg bii, di ko ñaanal ba tey. Tàmbale ne si alhamdulillahi rabbil alamin, yaa nañ ko àggalee si, tàmbale ne ko si bismillahi rahmani rahim, yal na àggee si alhamdulillahi rabbil alamin. Si mbaaxu Yàlla, Yàlla mën na koo tàmbali si bismillahi, kem ni mu ko tàmbalee si bismillahi, waaye si mbaaxam la koy àggalee si alhamdulillahi rabbil alamin. Kon yaa na ko àggalee si alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu ila lislah mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.